Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala alxabibi almustafa wannabi almujtaba xalili rahman Muhammad ibn Abdillahi alqurashi almakki thumma almadani, bi abi huwa wa ummi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wa ala alihi altayibin altahirin wa ala saxaabatihi alghurri almayamin wa ala man daana bidiinihi ixlaasan wa ixsaanan ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana yombalal nañ ko ci jàngal nag téere wam solo, mu di Kitaabu Tawxid, di téere woo xamante ni ki ko taalif di Ibn Abdil Wahab rahmatullahi alayhi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da ko taalifoon, mbokk jullit wi, ngir leeral ca buntu gu mag googee tolloog ndeslaayu diine gi, muy wéetal ngir nga xamante ni war nañ ko wéetal Borom bi subhaana ci bépp jaamu koo xamante ni ñu ngi koy jaamu Yàlla. Nag ci mbaaxam ak yërmandeem, mbokk jullit wi le, yombaloon nañu ba ñu jël ci ay buntu ba tey ji bu sobee Borom bi subhaana ñu war a wubbi nag buntu bu bees ci téere wi le. Ñu koy ñaan moom Borom bi mu yombalal ñu jàngat wi le bunt, waaye lépp lu nekk ci bunt wi ci njëriñ, yal nañ ko Yàlla may. Ñu ñaan Borom bi subhaana ci turam ñu màgg yi ak melokaanam yi mucc ayib, taxawaay wi lenn bañ ko yëkkati lu dul ut ci ngërmane Borom bi subhaana, jaamu ko ci moom kott, bañ ko cee utal leneen loo xamante ni dañ ko ciy bokkaale. Tafaddal ya walat.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب من الإيمان بالله الصبر على أقدار الله.
Mbokk jullit bi, buntu wi, comme niñ ko déggee, Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yërëm, da ko dippe mu ne: baabun, lii aw buntu la, min al imaani billahi, dafa bokk ci gëm Yàlla, as-sabru ala aqdarillah, mooy muñ ndogalub Yàlla yi. Dafa bokk ci gëm Yàlla muñ ndogalub Yàlla yi. Mbokk jullit bi, buntu wi de, li tax Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yaram, ubbi ko ci téere wi de, mooy ngir xamal ñu ni dafa bokk ci mbir yi war ci ñun, dafa bokk li ci mbir yi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala jël na ko def ko muy ay santaane yu war képp ku mu doon ci ñun mu taxawee ko, mooy nag muñ ndogal yi nga xamante ni moom Borom bi dina ko dogal ci suñu kaw. Nit ñi nag, mbokku jullit wi, soxla nañu buntu wu ni mel. Nit ñi soxla nañu xam buntu wiile di buntu muñ, li mu ëmb ci ay jàngale ngir mën ko taxawaay. Waaye nit ñi nag soxla nañu jëfe li di muñ. Muñ lu war la, waaye caalit nga xamante ni mooy safaanu muñ, loolee moom dafay xaram, ndax dàkkonte gi muy dàkkonte ak motu dëgg-dëgg mot bi nga xamante ni tawxiid di wetal Yàlla war na ko am ci jaam bi. Baat bii nag di asabru, mooy muñ, cosaanam ci làmmiñu arab, ci làkku arab, mooy alxabs wal mani. Mooy lan? Mooy tëj benn mbir, tere ko mu daal di yëngatu wala nekk ci coobere boppam. Loolu mooy cosaanu baat bi. Waaye nag ci lislaam, bu ñu ne muñ, boroom xam-xam yi wute nañu nuñ ko firi. Waaye bokk na ci pirin yi nga xamante ni ñoo gën a mucc ayib mooy ni ko Ibnul Qayyim rahmatullahi alay, Ibnul Qayyim, Yàlla na ko Yàlla yaram, ni mu ko firi. Dafay wax ni lii di muñ daal xuluqun fadil, jukko la gu tedd, yaxmilu ala fi'li ma yaxsunu wa yajmulu. Jukko gu tedd la goo xamante ni da lay xiirtal ba nga taxawee daal di jëf mbir moo xamante ni rafet na, mbir goo xamante ni rafet na te mucc ayib. Loolee jug muñ. Mbokku jullit wi, muñ gii nag ñu wax, muñ gii tax Ibn Abdul Wahab ubbi buntu wi ngir jàngale ko. Bu ñu delloo ci Alquran, dañuy fekk ni ak sunna yonante bi moom tolluwaay goo xamante ni gu rëy la, tolluwaay gu mag. Bokk na ci li wane ni muñ tolluwaay gu mag la am ci lislaam mooy li Imam Ahmad wax rek. Ahmad ibn Hanbal dafa ne dafa topp Alquran al Karim, xool barab yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana tudd na ci muñ, mu ne mu fekk mu tolloog 90 ay place, 90 place Yàlla di ci tudd muñ. Te lu ñu xam la, mbir moo xamante ni dafa bari Yàlla di ko tudd wala yonent bi da ko tudd, lu am solo la. Bu nekkee lu ñuy digle, moo ni mbir moomee am na solo ba nga xamante ni nit ñi war nañ ko taxawee. Bu nekkee lu ñuy tere la, Yàlla bamtu ko ci ay barab yu bari wala yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, moo ni mbir boobee tooke gu mag la gu ñu war a moytu. Muñ nag comme mbir yu ñuy digle la, muñ comme que mbir mu ñuy digle la, te bari na fi ko Yàlla tudd lu tolloog, comme no Imam Ahmed wax, 90 place. Loolee lu mu lay wan moo ni mbir mi mbir mu rëy la, mbir moom tolluwaay gu màgg la ca Yàlla subhaana. Naam, tolluwaayu muñ nag ay lay yu bari ci Alquran ak sunna beral na ko, firndeel na ko. Gis nga, bu ñu delloo ci Alquran, dañuy fekk muñ googee Yàlla di ko melele jaamam yi nga xamante ni ñoom lañ tuddee alkummal min ibade, mooy ñi nga xamante ni motub doomu aadama fa mu yegg fa lañu yegg. Motub doomu aadama mooy alkamal al bashari al mumkin, mooy motub doomu aadama fi mu mën a yegg. Ñii muñ, aha, ñooñu yegg foofee dafa bokk seeni melokaan mooy lan? Mooy muñ. Yàlla mooy wax: alladina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluun. Naam, mooy ñi nga xamante ni muñ nañu te wakkirlu nag seen borom subhaana. Ñooñu dañoo bokk ci ñi gën a mot ci doomu aadama yi. Muy benn. Bokk na li lay firndeel ni muñ dafa bokk ci melokaanu yi nga dafa am place gu rëy ca Yàlla subhaanahu wa taala, mooy ni ñii di muñkat yi, Yàlla subhaanahu wa taala dafa xamale ni ñooñu ñooy ñu dëggu ñi, ñooñu ñooy ñu ko ragal ñi, ñooñu ñooy ñu dëggu ñi, ñooñu ñooy ñu ko ragal ñi. Ñi dëggu ñi dañuy muñ, ñi ragal Yàlla bokk na ca seeni melokaan muy ay muñkat lañu. Xoolal borom bi subhaana moom may wax: wassaabirina fi lbasaai waldarra wa xiina albas ulaika alladina sadaqu wa ulaika hum almuttaquun. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne ñi nga xamante ni dañuy muñ fi lbasa, mooy bu ñu demee ba ñàkk, mooy amuñu, ñàkk nañu, nekk ci ñàkk, dañuy muñ, dañuy muñ. Doo leen fekk mukk ñuy joytu wala ñuy caalit ndax ñàkk gi nga xamante ni dab na leen wala ñu ngi ci. Déedéet, dañuy muñ ndax xam gi ñu xam ni ñàkk ak ñàkk ak am ci loxo Yàlla lay la nekk. Moom mooy jox ku ko neex, moom mooy xañ ku ko neex, xikmatan baaligatan. Lépp nag mu teg ko ci lan? Xereñ gu mot moom borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ñooñu dañuy muñ. Mbokk jullit wi, ñàkk taxul nga dee, ñàkk taxul nga nekk yéeféer. Xam nga nit lan la war a joytu? Mooy ñàkk diineem, waaye du ñàkk poñetu àdduna. Ndax loo ñàkk fii mën nga am lu ko ëpp ëllëg yawmal qiyaama. Te nag ku la waxoon ni yow boo amoon ni poñeti àdduna doo loolee du la jural bew ba nga sanku. Ñaata ci ay doomu aadama la ñu gis ñoom lu bare bare, naam, woomal, loolee jural leen alkande àdduna ak alaxira, loolee jural leen alkande àdduna ak alaxira. Ñi weesu Yàlla nettali nañu ci bëri ku mel ni Qaaruun. Ñi ñuy dundal gis nañ ñu bare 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 ci àdduna gi am gi ñu am, Jural leen bew goo xamante ni tax nañu fettirlu ba sori diine Yàlla gi. Ñenn ñi sax yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah, alal googee dañ koy mujjee di ko dépensé ngir lan? Ngir baare yoonu Yàlla. Kon boog bu la Yàlla tegee nattu googee muy ñàkk, ñooñu dañuy muñ. Wasabirina fi ba'sa, fi ba'sa, naam, wa darra, mooy ni bu leen ay feebar dalee wala ay tolof tolof, feebar la wala benn musiba bu leen dal, dañuy muñ, dañuy muñ, xam ni nag aha loolee dal leen Yàlla moo ko dogal, te nag aha li ca nekk ci ay njariñ mopp fuuf la ca nekk ci ay lor. Wa xiina al ba's, mooy ni bu ñu demee nag ba jaamaarloo war a am ñoom ak noonu lislaam yi, muy guerre, muy xare, dañuy muñ. Yàlla mu ne nag ulaika alladina sadaqu, ñii ñoo ñu dëggu ñi, ñii ñoo ñu dëggu. Kon loolee loo ciy dégg, muñ ci mbir yi dafa bokk ci dëggu ci sa liimaan, dëggu ci gëm. Wa ulaika humul muttaquun, ñii ñooy ñu ragal Yàlla ñi. Kon loo ciy dégg mooy muñ ci mbir yi dafa bokk ci sifaatul muttaqin, mooy melokaanu ñi ragal Yàlla. Kon bokk lii dalay woon tolluwaay gu mag gi nga xamante ni muñ am na ko. Ba tey bokk na ci liy wone ni muñ jikko gu baax la, tolluwaay gu rëy la am ca Yàlla. Moo ni muñ googee sabab la, mbokku jullit wi, ngir nga dab lan daj ci lan ci mbëggeelu Yàlla subhanahu wa taala. Te nag li ñuy wut yépp mooy lan? Yàlla bëgg ñu. Te bokk na ci buntu yi nga xamante ni naam Yàlla wubbi na ko ngir ñu mën cee duggee pour am jot ci lan moom mu bëgg ñu, moom borom bi subhana, moo di muñ. Yàlla mooy wax ci Alquran: wallahu yuhibbu sabirin, wallahu yuhibbu sabirin. Yàlla dafa bëgg ñuy muñ, Yàlla dafa bëgg ñuy muñ. Kon lii da lay wan ni muñ place ku mag la am ci l'islam, place ku mag la am ci l'islam. Gis nga muñ, mbokk jullit bi, bokk na ci ay nganeelam, moo ni muñ dalay jural li ñu tuddee maiyatullah, mooy Yàlla ànd ak yow, ànd ak yow ci lan? Ci dimbali la, naam, ànd ak yow ci taxawu la, ànd ak yow ci sàmm la, ci lépp loo xamante ni mën na la indil ay. Yàlla sàmm la. Yàlla mooy wax ci Alquran: wasbiru, muñ leen, inna Allaha maa sabirin. Wasbiru inna Allah, mooy li anna Allaha maa sabirin, inna hada li taalil, moo ni muñ leen ndax Yàlla mu ngi ànd ak muñkat yi, ànd ak goo xamante ni mooy lan? Da leen di dimbali, di leen taxaw, naam, di leen sàmm, di leen sàmm. Kon lii rek, bokk jullit wi, doyoon na ngir lan? Ñu jéem a xiirtal suñu bopp ci lan? Ci muñ. Bokk na ci ngëneelu muñ mooy ni muñkat yi Yàlla da leen di fay fay gu gën sax seen jëf yi. Yàlla da leen di fay fay gu gën seen jëf yi. Wala najziyanna alladina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Yàlla mu ne maa ngi giñ, wala najziyanna, maa ngi giñ ni ñi muñ, dinaa leen fay payoor goo xamante ni ëpp na sax la gën liñ doon def, la gën liñ doon def. Mbokk jullit bi, payoor bi yemul foofee sax. Yàlla da leen di fay fay goo xamante ni amul wàññi, da leen di fay fay goo xamante ni amul wàññi. Innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Naam, Yàlla mu ne dañuy fay ñiy muñ, naam, seeni payoor goo xamante ni amul wàññi. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Looloo tax ñu mel noonu, muñkat yi, Yàlla bégeele leen, xabare leen xabar goo xamante ni gu neex la, mooy ni moom aha dina le dencal na leen loo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Naam, moo tax mu ne wa bashiri sabirin, wa bashiri assabirin, mooy na nga bégal muñkat yi. Mbokku jullit ñi, muñ bëri na ay njëriñ, muñ bëri na ay njëriñ. Moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax: ma utiya ahadun ataan xayran wala awsa min asabr. Nit ki mayuñu ko lenn loo xamante ni gën na te gën na yaatu, muy wërsëg gu yaatu, ka lan? Ka muñ, ka muñ. Lii yenn rek la ci ngëneelu muñ. Waaw, muñ bii nag, mbokku jullit wi, ñu xam ni am nay ngëneel yu bare bare. Muñ bi dafa am ay xaaj. Muñ bi dafa am ay xaaj yoo xamante ni dañ ko koy xaaj. Bokk na ci nuñ koy xaajee mbir mi ngay muñ mooy lan? Naam, muñ dañ koy xaaj ci lan? Ci côté bi, ci wàllu wi, buñ ko xoolee ci côté bi, ci mbir yi ngay muñ, ci ñetti xaaj. Benn bi mooy as-sabru ala at-taa, mooy nga muñ nag ci topp Yàlla, ci def li la Yàlla digal, li la yonent bi digal, nga muñ ci def ko. Mooy lan? Xeex ak sa bakkan, xeex ak sa bakkan ba mu topp Yàlla. Naam, ba mu topp Yàlla, naam, déggal Yàlla, waaye ba mu sax nag ci yoon woowee, mooy yoonu yiw, yoonu mbaax, bañ a fetteerlu ci ndigalu Yàlla yi. Naam, am na ñoo xamante ni dañuy fetteerlu ci ndigalu Yàlla yi, ñeen ñi ñu koy def sax, waaye nag defuñu ko teeyu bakkan. Bu doon seen sogo, koor gi ñu ñuy teg dafa metti. Waaw, moo tax ñeen ñi naan l'islam moom dafa occupant en. Naam, loolee dégg nañ ko ci koo xamante ni place gu mag la amoon Sénégal ci jàngale seen université yi, mu wax ko. Waaw, waaye yow da nga koy def, xeex ak bakken wi ci topp Yàlla, ci def li ñu la digal, waaye xeex ak bakken wi ci sax ci yoonu njub, waaye nag def ko ak teewu bakken. Naam, xol gu sedd guy. Ndax nag topp Yàlla googee moom mooy qurratul uyun, mooy seral xol yi. Waaw, mooy laddatul qulub, moom mooy bégal xol yi. Naam, ah, mbokku jullit wi, nit ñi dañoo soxla pour mën a joxe li leen Yàlla sant, taxawee li leen Yàlla sant. Nit ñi dañuy soxla lambog lii di muñ. Loolu taxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon: xuffatil jannatu bil makaarih. Lii di àjjana dañ ko war a lekk ay mbir yoo xamante ni, aha, makaarih mooy neexul, neexul, dafa wax xat. Loolee lu muy tekki, moo bokk jullit wi, moo ne àjjana dañ ko war a lekk mbir yoo xamante ni ba kenn buggu ko, ba kenn buggu ko. Kon boog pour joxe mbir yooyo dafay laaj nga xeex ak bakkan googee, te loolee nag muy muñ, xeex ak bakkan googee, muñ ci méttin méttin gi nga xamante ni bakkan bi mu ngi koy yëg ci joxe yu ni mel, danga ko soxla bu baax. Waaye nag laaj buy sampu, waaw, xam nañu war nañu muñ ci topp Yàlla, te bakkan yu nag day fetteerlu, bugul loole. Waaw, lan moo may dimbali? Yan mbir lay, lan laa mën a taxawee? Yan mbir laa mën a def ba mu dimbali ma ba ma mën di muñ ci topp Yàlla, ci sax ci topp Yàlla? Bari na nga ñu bari dañuy joytu na, ah, léegi de dëkk bi monteef dafa bari. Boo bëggee jub sax, am na mbir yu bari yu la mën a këf. Boo nekkee ci njub sax, mën nga tarxiis ndax bàkkaar yu bari, naam, cambal cambal gu bari gi ak yu bari bari yi nga xamante ni mu ngi xew ci mbedd yeeg ci réseaux sociaux yeeg yu ni mel. Lan moo ma mën a dimbali man diw doomi diw ba may topp Yàlla, sax ci yoon woowee, ànd ak teeyu bakken? Yan mbir la? Ma hiya al asbaab? Yan mooy sabab yi? Déglul la boroom xam-xam yi wax ca loole, ku mel ni Ibnul Qayyim, ci mbir yu la mën a dimbali ba nga sax ci topp Yàlla, jëf-jëf ju baax yi, sax ci yoon woowee. Naam, bokk na ci lu lay dimbali mooy lan? Xam topp Yàlla googee li mu la mën a xëccal ci yiw. Xam dëggi-dëggi topp Yàlla gii may def mooy nekk ci tawxiid, mooy ci sunna, di julli bay, naam, topp Yàlla, digalu Yàlla yi ma nekk ci. Boo xamee ba ràññee lu mu la mën a jural ci ay njëriñ, lu mu la mën a jural te mujjantalam, mujjantal gu baax gi mu am, gu neex, loolee da lay dimbali ci nga sax ci loole. Boo mënee xam, boo xamee meññe di mën a meñ bi mën a juddoo ci topp Yàlla, loolee da lay dimbali. Naam, ndax nag benn mbir boo xamee ay njëriñam, loolee da lay gën a dimbali nga nekk ca.
Muy benn. Bokk na ci sabab yu gën a rëy yoo xamante ni mën na la saxloo ci lan ba nga muñ, ci lan sax ci nag topp Yàlla. Bokk na ci lan? Mahabbatullahi, muy bëgg Yàlla, mooy bëgg Yàlla. Mbokk jullit bi, lii muy bokk na ci sabab yu gën a rëy, bu ñu waxul moo ci gën a rëy. Ndax nag loo bëgg, koo bëgg, doo ko bëgg a mooy. Naam, koo bëgg da ngay bëgg a nekk ca lu ko neex. Te Yàlla nag li mu gërëm mooy lan? Mooy ñu topp ko. Kon boog xol bi bu feesee dell bëgg Yàlla, da ngay nekk ca loolee Yàlla gërëm, mooy jëf yeeg wax yeeg jukko yi Yàlla gërëm, ne lii mooy diine. Wa raditu lakum al islaama diinan, ne lii mooy islam bi ma gërëm, nga nekk ca loole. Moo tax boroom xam-xam yi di wax nii, bëggal googee nga bëgg Yàlla, lu mu gën a am doole ci sa biir xol, nga gën a naam muñ ci lan di ko topp moom borom bi subhanahu wa taala. Looloo tax day dem a dem a dem, lu muy am doole, gën a am doole, nga gën a xuus ci lan? Ci yoonu Yàlla googee mu tracé ne aw leen ca, muy siraatul mustaqim. Mu nekk nag ay jëf ak ay wax, ay melokaan yoo xamante ni moom la tuddee siraatul mustaqim. Mbëggeel googee lu mu gën a am doole sa biir xol, aha, nga gën a xuus ci loole. Tey dema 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 dem ba naam dootoo bëgg lu dul Yàlla bëgg, dootoo bëgg lu dul Yàlla bëgg. Ndax bu boobaa xol bi fees na del, imtalaa mahabbatan lillahi jalla wa ala, moo ni fees na dell ci bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, naam, loolu nag laaj gi muy lan mooy nan la ñuy bëggee Yàlla. Loolu romboon na cay jotaay yu bare bare. Naam, kon boog bii mooy xaaj gi jiitu gi, mooy lan? Asabru ala taatillah, muñ ci topp Yàlla. Naam, beneen xaaj bi mooy asabru anil maasiya, mooy na nga muñ ci lan? Bañ a def bakkaar yi. Mooy lan? Mooy nga xeex ak bakken bi, téye sa bakken, xeex ak moom. Naam, xeex ak sa bakken ba tere ko mu watatu jëm ca la Yàlla tere, muy bakkaar ya. Waaye nga xeex ak sa bakken ba sax ci lan? Sori lépp loo xamante ni ay ñaawteef la, ay morsoor la. Ànd ak ci nag xol gu teey, moo ñu doo bàyyi bàkkaar yi, waaye xol bi mu ngi doon mbébét ak neexoon ñu daganal ñu naan sàngara wala ñu daganal ñu nangam ak sangam ci ñaawteef yi. Déedéet, waaye da ngay xeex ak bakken, doo watatu jëm ca yooyo, waaye xeex ak bakken sax ci yoon woo xamante ni sori na yoonu mboosor yooyo, yoonu bakkaar yooyu, yoonu bakkaar yooyu. Waaye loolu yëpp nag nga ànd ak ceeg lan? Teyu bakken. Naam, teyu bakken, mbokku jullit bi. Gis nga fii it dañoo soxla xeex ak bakken yi ba bakken yi ba du watatu jëm ca la Yàlla tere. Ndax nag kon lu arab yi di wax rek, kullu manhiyin anhu marghubun, lépp loo xamante ni dañ ko tere, da ngay gis bakken da koy bëgg. Loolu misaal gi ñuy joxe rek, tey jii nit bu la dugaloon ci kër, kër gu yaatu, ay néeg ñoo fa nekk. Néeg yooyu lu ne mu ngi ca ci ba xéwal. Naam, loo xamante ni mën nga ci dabee sa bànneexu bakkan. Mu jël benn pantre gu ndaw tëj ko, ne la waaye nag dugal néeg yëpp, lu la neex nga def ca, lu la neex nga def ca, li ci nekk yëpp yaa ko moom, waaye pantre gi bu ci dugg, pantre gi bu ci dugg. Bu boobaa sa bakken xel yëpp lan ci lan lay nekk? Pantre bii naa ci dugg, naa ci dugg. Te mën na am pantre boobee dara nekku ci, mën na am dara nekku ci, mbokku jullit bi. Waaye bakken bi, kullu manhiyun anhu marghubun, lépp lu ñu tere da ngay gis bakken da koy bëgg. Waaw, looloo taxoon ci bind bakken googee waxoon ñu wax joo xamante ni ku leer naññ la: inna nafsa la amaaratun bi suu. Bakken de dafa bëri lu muy te lu muy digal nit ki lu bon. Moo tax nag yeboon yi bakken nga xamante ni moom ci cosaan ci loolu lay màng jëm, nga war a xeex ak moom ba du la daaneel ci lu ni mel. Nga soxla bu baax muñ. Naam, mën nga nekk ndaw, dëkk gi bari rëb cambal cambal yi. Naam, jigéen ñi melo wuñu kon ni ñu waroon melo, solo wuñu kon ni ñu waroon solo. Naam, war amuñu kersa kon ni jigéenu lislaam war a amee kersa. Naam, jigéenu lislaam yi yàggul sax bu ñu teyante góor ci mbedd, dañuy tax dañuy toog sukk, mënutoon ñuy dox, mënutuñu dox.
Ana jigéen gu ni mel? Ana jigéen gu ni mel jon Yàlla tey jii? Wax ak góor dafay jafe ca ñoom, ba bu demoon sax ba munta ñàkk ñu wax ak góor, bu ñuy wax kooke day yëg ni ñu ngi lox. Ana jigéen gu ni mel tey ji? Ana jigéen gu ni mel? Ak yeneen ak yeneen. Yombal gi ñu yombal monteef yi nag commencé ci bàkkaar gi gën a mag, mooy lan? Bokkaale. Waaw, télé yeeg, rajo yeeg, journal yi ñu ubbi, gisaanekat yi, bu xaaba yeeg, ñi nga maa mën yeeg, maa xam yeeg, sëriñu tariyaax yi, sëriñu tarixa yi wax lépp loo xamante ni lu bon la, loo xamante ni xeet yu jiitu yi waxoon nañ ko ci lan, ci bokkaale, wax nañu ko ba wis i wallahi ba wis nit ñi dem ci leneen, sàngara si, njaaloo gi, PMI yi, loto yi, yu ni mel, lu ne lu ne, jaxaso góor ña jigéen, loolee bëri lool. Yow nga nekk ndaw, naam, war a xeexal sa bakkan nag ba doo naam watatu jëm ci lu ni mel. Waxuma sax ndaw, ndaw ak mag ñoo ca yem. Nga nekk daal nit koo xamante ni bëgg nga lu baax fii ci àdduna ak àllaaxira, nga war a xeexal sa bakkan. Bakkan bi day mànga ji jëm ci loole. Kooke nag li war mooy lu arab yi wax rek, li jaam iljaamul nafs, mooy lan? Nga ngalab sa bakkan googe ba du la yóbbu ci lu ni mel. Moo tax nga soxla bu baax naam ci sa diggante ak li nga xamante ni mooy ñaawteef yi, mooy bàkkaar yi, nga doxale ko lan? Nga doxale diggante googee lan? Muy muñ. Nga muñ, mbokk jullit bi. Moo taxoon yonent bi wax, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, xuffati naar bi shahawaat. Lii di safara dañ ko warale ay bànneexu bakken, mooy ay mbir yoo xamante ni bakken da ko bëgg, boo ko toppee rek di nga dugg ci safara sos. Kon nag da nga war a xeex sa bakken googee, mbokk jullit bi. Waaye fii it laaj bi taxaw mooy yan mbir moo may dimbali ba duma may muñ, ma mën a muñ ba duma dem ci ye boni, ci bàkkaar yi. Surtout nag bu ñuy dund jamono ju ni mel, nga xamante ni naam lii di bàkkaar moo gën a yomb yomb ii wallahi, lii di bàkkaar jarutul nga koy jënd. Naam, mu ngi ci biir kër yi, mu ngi sa biir néeg, mu ngi fépp, yomb lool. Te nag mu néew. Kon li Ibnul Qayyim di wax, wa qalla al muin, néew na ku lay dimbali ci yoon gu baax, néew na ku lay dimbali ci yoon bu baax. Te asbaabul halak, yoon yi lay mën a alak alak bëri lool lool lool. Naam, lakka jeexalu ko, bëri na lool. Te nag lu baax néew lool lool lool. Waaw, kon lan moo may dimbali? Yan mbir lay def? Yan sabab lay sababloo naam ba mu mën ma dimbali ba ma muñ ba duma watatu ci yu bon yi? Xoolal Sénégal rek, yore fa oto, yore fa oto tey ji nu mu nekkee fitna, fitna ci oto yi ngay daw ci tali yi, jigéen yoo xamante ni xamoo leen, xamoo leen, xamoo leen, mbokk jullit wi leen, xamoo leen, ñu ngi def stop. Waaw, ku ni men boo toppee sa bakkan ba dugal ko ci alkande goo xamante ni bu dul jeex mën na ci jut. Naam, naam, mën na ci jut ak yeneen ak yeneen, mbokk jullit yi, yoo xamante ni ñun ñii di doomu Sénégal, naam, xam nañ ko, mu ngi dox ci dëkk wi. Te lu nekk ci dëkk wi yëpp nag, buñ ko waxoon fii, mooy li waji waxoon rek, wala mag ji lu mu waxoon. Naam, li ñu war a wax yëpp, ku ko wax di bëri wax. Ku li ñu war a wax yëpp, ku ko wax, ku ko wax nekk waxkat, mu ngi ci dëkk wi. Kon boog lan lay def? Yan sabab lay sabablu ba duma dem ci bàkkaar yu ni mel? Muy laaj gu am solo, mbokk jullit wi, muy laaj gu am solo. Sabab yi nag bari na, mbokk jullit wi. Ba ca jiitu mooy nga xam bàkkaar yi la ca nekk ci bonteef. Bàkkaar yi nga xam ni lii tilim tilim la, lu bon la, la ca nekk ci bonteef, mbokk jullit bi. Nga xam ni Yàlla ba mu lay tere bàkkaar yi, ndax lenn rek moo tax mu tere la ko, moom borom bi subhaanahu wa taala, mooy ngir sàmm la ba bul tilimal sa bopp, ndax bàkkaar yi tilim tilim la, sobe la. Naam, nga xam loole. Te nag borom xel bu xamee ni lii da koy tilimal, da koy kàkkal, borom xel day sori lu ni mel, day sori lu mu mel, lu ni mel. Waaw, dootoo xool neexaay bi nga ciy jëlee, bànneex gi nga ciy jëlee, muy bànneex gu gàtt, waaye tilim gi mu la mën a tilimal. Ñaata nit ñoo def ñaawteef, rëccu ko seen dund yépp? Ana bànneex bi? Dem na, ñaawteef bi des na, ñu koy nettali nag. Te nag ndegam nit ñi koy nettali, fàttewuñ ko. Asamalaak rabbuna alladi la yadillu wala yansa, Asamaan ak suñu borom bi nga xamante ni naam réerewul benn mbir te du fàtte benn mbir. Naam, ñu ngi ko bind ci téere, kiraaman kaatibin bind nañ ko. Waaw, kon boog xam lii ñaaw gi mu ñaaw, bon gi mu bon, lor gi ca nekk, te Yàlla daf ma ko tere ngir lor googee bañ dal ca man. Loolee da lay dimbali bu baax, mbokk jullit bi, da lay dimbali bu baax nga xam ni lii baaxul. Gis nga mbokk jullit bi, ñun ba ñuy jàng nekk lycée, ñu jógee lycée di dem di ñibbi, benn mandikat bu mag mu ngi mandi bay tërëf. Li may wax ay côté 9 heures 10 heures la, ñu wàcc di ñibbi, mu nuyu ma, ñuy dem. Waaw, ñuy dem gox ñu dëkk muy Caaroy. Mu ne ma: "Yow da ngay jàng?" Ma ne: "Waaw, damay jàng." "Fooy jànge?" Ma ne ko: "Lycée bale bi nekk Géejawaay." Waaw, mu ne ma: "Jàngal bu baax, jàngal bu baax. Man samay mbokk mooy samay frère, ñoom ñëpp ay officier lañ ci armée bi, man rek maa ci mel ni. Jàngal bu baax." Xoolal kooke, mu ngi rëccu. Bu bàyyi woon xel, bu bàyyi woon xel laata muy dugg ci loolee bay nekk sulaar di tërëf, bu bàyyi woon xel lii ni lii baaxul te Yàlla li tax mu tere ma ko ngir sàmm ma rek ba du ma yegg si fii, du ko def. Waaw, na mbokk jullit bi, bokk na ci sabab yi lay dimbali dox sa digganteeg tabbi ci bàkkaar yi mooy lan? Am kersa ci borom bi, alxaya min Allahi, am kersa ci sa borom. Ndax nag kersa go am kersa goo xamee lu ko lan mooy jur kersa googe, lan moo lay may kersa nga am kersa ci sa borom? Mooy lan? Nga xam ni moom borom bi moo lay gis. Munoo nëbbatu, nëbbatu, nëbbatu ba borom bi du la gis. Doomu aadama yi mën nañ la bañ a gis, waaye borom bi mu ngi lay gis. Naam, xam kersa ji lu koy jur ci yow, xam borom bi mu ngi lay dégg li ngay wax. Boo sàngu woon ik seet ak i mbàjji, boo duggoon ci ay xur, borom bi nga koy dégg, nga am kersa. Ndax ku mu doon ci ñun, ku mu doon ci ñun, mbokk jullit ñi, am na nit yoo xamante ni bu woo ñu gis dégg la ngay wax yenn wax yi, wala ngay def ñu gis la ngay def yenn de mbir yi. Oh, ñooñu ay mindaafoon rek la ñu, mbokk jullit bi. Ana Yàlla, ana Yàlla. Looloo tax woykatu arab waxoon wax ju am solo gu ñu war a bàyyi xel. Mu ne: ida xalawta bi ribatin fi zulmatin, boo demee ba wéet ci bakkaar, wéer nga ci bakkaar, yaa ngi ci lëndëm lëndëm, wéet nga ak bakkaar. Wa nafsu daa'iyatun ila tuxyaani, sa bakken di la woo ci lan? Ci bakkaar gu ni mel, nga wuppal ba def bakkaar gu ni mel, lëndëm, yaa ngi ci lëndëm kiris, kenn gisu la, bakkan bee ngi lay woo ci lu ni mel, mooy bakkaar boobu. Fastahyi min nadari ilahi wa qul, na nga rus, na nga am kersa ci gis gi la Yàlla di gis. Wa qul, te nga wax, wa qul laha inna alladi xalaqa alzalaam yaraani. Te na nga wax bakkan boobee: ah, ki bind lëndëm lëndëm gi mu ngi may gis. Am kersa. Gis nga bokk jullit ñi, magum lislaam yi dañoo amoon bii la kersa. Gis nga Alxasanu Albasri, Alxasanu Albasri. Te ñun mbokk jullit ñi, ñii la ñuy wax waa Sénégal, ñii la ñuy wax adduna yépp, ñii la ñu war a topp. Ñu tuddee leen magum lislaam, moom la ñu tuddee salafu saalih. Lii mooy salafisme, mooy ñii la ñu war a topp. Ndax nag ñii rek ñoo am gàcce ngalaama seen borom ci seen làmmiñu yon, ci làmmiñu yonant bi. Ñii rek. Keneen ku ñëw, keneen ku ñëw bu nga mën a am gàcce ngalaama ci lislaam, da ngay aw seen yoon. Wa illa luñ la xalamal xalamal, te xalam dafa daganul sax, nekkoo ci yoon bu baax bi. Kii di Xasan al Basri, juddoo Medina, gis ñoom Umu Salama soxna yonant bi, jóge foofee dem Iraq, nekk ci jamonoom, naam, ci jamonoom mooy kàngamu lislaam bu gën a mag. Alxasan al Basri dafay wax mu ne jaam bi bu defee bàkkaar, bàyyil xel bu baax li kii di wax Alxasan, mu ne jaam bi bu defee bàkkaar, ginnaaw gi mu tuub jéggalu borom bi, yuxfar lahu, dañ koy jéggal. Walakin, waaye nag bàkkaar googee duñ ko effacé ci téere ay jëfam, duñ ko fa effacé, duñ ko effacé bébé ëllëg yowmal qiyaama Yàlla di ko taaj, teg ko, won ko bàkkaar bi, laaj ko ca. Ba mu waxee loole moom Xasan, summa baka, mu jooy moom Xasan, baka bukaan shadidan, jooy jooy gu tar moom Xasan. Wa qaal, mu wax: walaw lam nabki illa lil xayaai min dalika al maqam la kaana yanbagi lana an nabqi. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mu ne bu ñu jooyul woon rek ndax jotaay gu ni mel, dina jotaay gu ni mel, bu nekkoon ni lenn jooyloo wuñu ci àdduna lu dul lii, mooy ni ëllëg Yàlla dinañu taaj, même bu ñu jégalee dañuy wax: ah, diw doomi diw, li da nga def lii, li da nga def lii. Loolu rek doy na ñu jooy, ñu jooy. Moo tax moom Alxasan da doon wax am na kersa bu baax, ëllëg Yàlla indi ko yawmal qiyaama, indi ko yawmal qiyaama, ne ko: yow Xasan, yaa def nangam ak sangam, baal naa la ko. Mu ne am na kersa boobu, am na kersa boobu. Xam nga ku am kersa googe, Yàlla di la woo naan la def nga nangam ak sangam ci ñaawteef, waaye baal naa la, kooke di nga téye sa bopp, di nga muñ bu baax ba bañ a def ëllëg loo xamante ni di nga ko am kersa sa kanam. Gis nga Ibn Sirin kay ne maas Al Hasan Basri, ñoom ñaar ñu bokk dëkk bu ñu dëkk, nekk kàngamul islam. Kookee da doon wax ci kersa gi ñu amoon seen borom, kersa gu ñu amoon seen borom, ndax xam guñ ko xam, màggal giñ ko màggal, fonk giñ ko fonk, loolu jur ci ñoom kersa. Bokk jullit wi, Ibn Sirin da doon wax: inni la ara al mar'a fil manaam, léeg-léeg de damay nelaw, gis ci nelaw gi aw jigéen, mooy ma gént jigéen, fa arifu annaha la taxillu li, ma xam ni kii daganul ci man, mooy jigéenu jàmbur la. Fa asrifu basari anha, mu ne ma xool feneen wala ma gëmm bañ ko xool. Xoolal, mu ngi ci nelaw. Tey nit jahran ci mbedd yi, nit jahran ci portable yi, nit jahran ci ordinateur yi, jahran muy xool loo xamante ni dara daganu ko ci. Te nag inna alladi xalaqa zalaam yaraahum, ki binda naam lëndëm lëndëm yi, kooku koy gis. Te nag jamono ji muy xool loolee, moo xam ci portable am la, moo xam fenn wéet di ko xool, bu nit ne woon das mu ne mu fay ko. Waaw, yaa ngi koy fay ndax diw doomi diw, fayoo ko ngir rabbuka alladi xalaqaka, fayoo ko ngir ki nga xamante moo la bind. Lépp lu baax, lépp lu yiw loo am, mu ngi jóge ca moom. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Xéwal goo leen am mu ngi jóge ci borom bi. Ba ngay xàppi di wax, yaa ngi saaga, yaa ngi sos, yaa ngi fen, naam, yaa ngi jëw, xanaa xamoo ni Yàlla mu ngi lay dégg? Te pourtant nag am na ay doomu aadama yoo xamante bu ñu toogoon foofee doo wax loole, wax ju baax ngay wax. Naam, ba ngay jël jéego di dem ci bakkaar, xanaa moo kersa ci borom bi? Xanaa xamu ni mu lay gis? Ak yeneen ak yeneen, mbokk jullit bi. Kon bokk na ci sabab bu lay dimbali ba doo tàbbi ci loole mooy lan? Am kersa ci borom bi. Bokk na ci li lay dimbali ba doo tàbbi, nga mun a muñ ci bakkaar yi ba doo ko def, sori ko sax nag ci yoon gu lay sori loole, mooy lan? Nga xam bu baax ni bakkaar yi, mbokk jullit wi, tuzilu an ni'am. Naam, moo ni bakkaar yi moom day xañ wërsëg, lu wolof di wax rek, da lay xañ wërsëg. Xéewal yi nga nekkoon, boo duggee ci bakkaar da koy yàq. Looloo tax arab yi di wax ni az-zunub adu ni'am, mooy bakkaar yi ñoom ñooy noonu xéewal yi, ñooy noonu xéewal. Ñaata ci ay nit la Yàlla di ubbil wërsëg, may leen ni xaalis, naam, may leen ñu am poñetu àdduna, ñu commencé nag démb ak barki démb ñu ngi nekkoon ci sunna, topp commencé dugg ci yeneen, ñu ngi ci jigéen ñi, ñu ngi ci nangam ak sangam, ñu ngi ci mbir yu bari, ñu ngi ci mbir yu bari, ci jigéen yeeg nangam ak sangam. Waaye ñu bare bare doo daw tuuti rek ñu ngi nekk ci ay tolof tolof yoo xamante ni du jeex. Ndax inna Allaha yumhilu wala yuhmilu, yumhilu, Yàlla mën na la fi bàyyi, du la laan, du la ak ci ba ci ay mbugalam, bàyyi la diir gu sore sore, waaye nag Yàlla du la fàtte mukk. Ñaata ci ay nit, naam, ñaata ci ay nit ñooy dundoo ak seeni njaboot, seeni soxna wala seeni borom kër, dund koo xamante ni neex na, même bu ñu woomalul, jékki-jékki commencé dugg ci ay bakkaar, commencé sëy yi commencé mel ni tull ak man, ay xajam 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 la wax, ak yeneen ak yeneen tolof tolof. Ndax nag bakkaar yi aduwu niam, bakkaar yi ñooy noonu xewal yi. Mbokk jullit, bokk na ci li lay dimbali, mbokk jullit wi, ba nga moytu mën a muñ moytu ba doo dem ci bàkkaar yi mooy lan? Alxawfu min Allah, ragal Yàlla, ragal Yàlla te dëggal tëkku gi mu tëkku ñi nekk ci bàkkaar, ne loolee bu ñu bàyyiwul loolee tuub dina leen ca fekk ëllëg yowmal qiyaama, ëllëg yowmal qiyaama. Bokk na ci bëgg Yàlla, bëgg Yàlla, ndax ki nga bëgg doo ko bëgg a mooy. Kiy dund ak nit rek, ñaar ñuy dencante, li bëggante bi gën a gën a gën a dëgër, nga gis ku nekk ci ñoom di jéem a nekk ci waaw góoru keneen ki. Asamal ak Yàlla mi ñu bënd, mbokk jullit bi. Bokk na ci te boobee la ñuy tëjee bu soobee borom bi, mooy lu Ibnul Qayyim tuddee sharafu nafs. Nga am bakken gu tedd, nga nekk koo xamante ni sa bakken bi dafa tedd ba doo ko suufeel, ndax bakkaar day suufeel nit. Waaw, ku xam ni bakken gi ma yore dafa tedd, waruma ko suufeel, waruma def loo xamante ni da koy xeeblu, loolee da lay solo bakkaar. Xam naa ñu yem fii ba ëllëg ku soobee borom bi subhaana. Di ko ñaan moom borom bi subhaana mu may ñu jukko ji muy muñ ci xaajam yëpp ci anam gi mu gën a motee. Di ko ñaan moom borom bi mu jéggal ñu suñu bakkaar, sutural ñu fii ci àdduna ak alaxira. Ñu koy ñaan moom borom bi subhaana mu bañ ñoo weer àdduna ak alaxira, mu bañ ñoo weer àdduna ak alaxira, def ñu ay julit dëgg-dëgg. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man amana bihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.